Waa ñuy waa Futurs Médias bàyyi ko benn yoon, da ko doon jàppale bu baax.
Waaw, mais fu mu ne pour man loolu sax loolu du wax ji. Wax ji mooy nit ki moom bu génnee àddina, Yàlla moom mooy jël. Bu ko Yàlla jëlee, ñu gunge ko ba denc ko fii nga xam ne suñu xel dal na fi, parce que man laayeen laa. Donc su fekkee ni moom dafa ci dundam dafa ñaanoon pour bés bu ko Yàlla jëlee ñu denc ko fi, sama xel da ci dal. Ñaanal ko rek. Nit moom bu génnee àddina doo xool, mënoo def dara ba indiwaat ko. Du dul ñaan, ñaan la soxla, nañ ko ko defal, mais leneen amul importance.
Lay wax waa famille moom ay kii du jabar.
Waa Waa famille am ak ñëpp, famille am ñëpp laay wax que ni vraiment massa, parce que famille am aussi du waa kër jabaram ak waa këram rek, ñun tam famille am la ñu woon. Donc ñëpp a perte, Sénégal yëpp moo perte, parce que ñëpp seede bi yëpp benn la ci Ndiaye, parce que ci biir dundam vraiment lépp lu mu wane lu positif la mës a doon. Merci.
Ba tey Ndiaye nekk comédien boo xam ne de renommée, mën nañu wax international la, nga dund ak moom, lan nga mën ñu fàttali ci moom loo xamante ni tey soo ko xalaatee sa xol sori?
Sama waa maa ngi fàttaliw ma woo ko sama bureau, am benn projet ak moom, ma woo ko ne ko kaay sama bureau, mu ñëw toog, ma toog, ma ne ko dama bëgg a def lii ak lii ak yow. Ndiaye jékki-jékki sëgg, ma ne ko looy sëgg, nekk mi ngi jooy. Moom boo ko waxee dara balaa mu lay tontu day jooy ba pare, ndax émotion rek la feesoon. Vraiment nit ku baax la woon. Vraiment Ndiaye moom loolu lañ ko mën a seedeel, di ñaan te du ñun rek ñoo perte. Lenn peut-être lu may regretter rek mooy je pense que talent fi mu tolloon sax peut-être que sax mënoon na weesu fi mu nekkoon, mais loolu la Yàlla dogal. Mais vraiment nekkoon na nit boo xam ne li ñu gis ci talent ci moom sax, pour man li mu amoon weesu na ko, te il avait vraiment des projets, mais depuis.
Parce que oyofam, bëggoon bëggal doomu aadama yi, addunaam yëpp mu jël ko di bëggal doomu aadama. Doo gis Njaaye mukk muy ñëw nga ni nitu fitna nga ne. Ba pare bëggoon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, kooku moom du ma jóg ci di ko wax. Bëggoon xasida Sëñ Tuubaa yi, lu mu tuuti tuuti alxuraan mi ngi ci dënn yooyu sax dañ ci daan werante man ak moom, parce que ñaari doomu daara lañu. Bu ñu waxee maa ngi moom, léeg-léeg ñu dugg ci xasida yi, léeg-léeg ñu dugg ci alxuraan ji, léeg-léeg ñu dugg ci leneen ak leneen. Donc mu doonoon ànd boo xam ne daal tey jii ñëpp wéet nañ, waaye man tey wéet nañ.
Ndeysaan, waaw, sa waay la woon.
Waaw, sama waay la woon.
Biñ ci mujjee waxtaan rek matul 2 semaines.
Waaw, sama lépp la woon, sama lépp la woon si sama lépp la woon vraiment daal. Tey waaw, yëg naa loo xam ne daal metti na ko.
Ndeysaan, loolu koo ñaanal rek.
Waaw, yal na Yàlla jéggal ko bu baax.
Ci tàmbali mi ak ni ngeen doon nekkee ci Kouthia ak yooyu, nan nga ci mën a wax?
Waaw, tàmbali bu rafet rek, parce que moom bi mu ñëwee ci bi mu jógee ci Kouthia Show, man maa ko njëkk a dalal émission seetu bi. Waaw, ñuy def nag émission bu rafet foofu, sénégalais yëpp apprécier ko. Mais ma liir ci moom daal ni kii borom xol bu rafet la. Waaw, xol bu rafet la yor, boole ko vraiment yéene ñëpp jàmm, di wax jàmm, di ko dox. Donc nag ku mel noonu, li la war rek mooy tey jii bu ko fi suñ borom jëlee nga ñëw taxawu ko taxaw bu rafet. Kon daal loolu moo doon tànk yi tey, ñëw taxawu suñu xarit, suñu doomu ndey, di ko ñaanal nag Yàlla jéggal ko, tàbbal ko aljanna.
Yàlla xare ko àjjana, fi mu jëm gënal ko fi mu jugee. Nit ku yaru la woon, ku am fulla, ku am fayda, ku mën li muy def. Mais c'est malheureux quoi, nous les artistes comédiens du Sénégal, nous les acteurs culturels, dafa am loo xam ne dafa manqué ci ñun. Te il faut que nag ñu mobiliser wu ñun artistes yi, jug ci pour ñu mën a gagner li nga xam ne moom nañu war a mën a am ngir teral suñu waajur ak suñu njaboot. Fula borom moo koy may boppam, Dakar fu laa koy jaay. Bu fekkee ni ku ñëw rek ñam, bu yàggee Dakar bi jeex tàkk. Waaye ñun artistes comédiens yi dañu war a mobiliser wu, ji ma am ci kër yi, am ci oto yi, am ay métiers, ngir buñ fi jógee suñu njaboot mën a nekk ci jàmm ak salaam. Waaye tey jii amuñu lu ñu wax kenn, ndax tey jii télévision yu bëri ñoo ngi jël acteurs culturels yi di leen embaucher, di leen fay. Dañ leen ci remercier, di leen ci sant bu baax. Mais li ma mën a wax daal ci gàttal mooy tey jii bés bi war na wane lu ne. Su ma soxla nag buñ ci jógee ñun artistes Sénégal yëpp ñu dajoo la waat waxtaanu biir néeg, comme que génne ko ci Sénégal, ñëpp xam ne artistes yi kat tey jii dañoo war a jëmbat fula nag pour am dara ci askan wi. Loolu daal mooy lii ma gën a ñor.
Ndiaye ku nekk mën na ko jaay, parce que Ndiaye nitu nit ñi la, nitu àdduna la, nitu ñëpp la. Kon tey bu lii amee fii ci ñun ñëpp la war. Kon tey métti na, métti na, mais dañ koy sant Yàlla, lii moo gën. Ndiaye daal nit ku baax la.
Di sant Yàlla.
Ñu ñaan nag yal na ko yërmande suñu borom fekk.
Ak dem fi mu jugee fa mu dem, Yàlla na ko gën. Mu doon ku baax, ku mën a jox cër nit. Man lal bi ma doon tëdd fii, moom moo ko defar, moom moo ma ko jox.
Wallahi la mooy sama xaritu bopp, ñu ànd bokk liggéey bi ñu doon liggéey, lépp nag rafet. Ci koor gi rek la ñu mujj dégg man ak moom ak Père Boukhar. Nu ngi koy ñaanal, ku fonk nit la, ku bëgg diine la, doo xam fu mu bokk, doo xam fu mu bokk. Kon daal ku baax dem na, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ankay yëgoon nañ ko bu baax ba si jokkante ci koor gi rek ñu si doon déggante, yëgoon nañ ko waaw. Xam nga Sénégal moom fii la ñu dëkk, ñun ñëpp xamante ne ku nekk day wax lu ko neex, waaye ñu ko jege xamoon na ni am na taxawu. Te damay ñaan rek jullit yi ñun lañu bëggante. Jullit day bëgg moroomu jullitam, nit day bëgg moroomu nitam, di wax lu baax, di ko def te Yàlla rek tax.
Maa ngi lay ziar soxna Khoudia. Foo ko fekk mi ngi reetaan loo doomu aadama yi, foo ko fekk mi ngi xool li bëggal nit ñi mu di ko def. Ñun man bi ma ñëwee sama xel dafa dal, ndax képp ku nit ku baax boo ñëwee fekk nga ko fi, ñëpp a bàyyi seen yitte, ndax nag lu mu lebaloon doomu aadama yi. Kon nag àdduna dara jarul dara. Lii rek wane na ne nit loo mënti am bàyyi ko ginnaaw te dëgmal suñu borom, ndax Yàlla rek ay dëgg. Moo tax nag suñu xel dal vraiment, dañ koy ñaanal fa mu jëm Yàlla ko gënal fii mu jóge ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kontaan nañu bu baax.